Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, dellusiwaat nañu bu baax, nuyu leen fi ñu leen daan nuyoo, di seen bu mag bi di la Patriote 7 TV officiel, ci seen programme naafila du jour. Tey nag ñu ñëw ci deuxième nuyu bi, incha Allah, naafila tay bi. Mbokk yi, ñu ngi leen di ñaanal kooru jàmm. Waa Patriote 7 TV yépp ñu ngi leen di ñaanal kooru jàmm, incha Allah. Tey nag naafila yi, mbokk yi, incha Allahu nii lay demee. Deuxième nuyu, 6 rakka lay doon. Mi ngi noonu, six rakka. Rakka bu nekk nga jàng sóoratul Fatiha tul kitaab benn yoon, inna ataynaahu kal kawsar 10 yoon. Kon mbokk yi, lii mooy tey naafila bi, incha Allah. 6 rakka lay doon. Rakka bu nekk, gannaaw ba nga jàngee Fatiha, 10 inna ataynaahu kal kawsar nga ciy teg. Bu ko defee, lii mooy naafila tey gi. Kon mbokk yi, mi ngi noonu, six rakka. Rakka bu nekk nga jàng 10 inna ataynaakal kawsar ak faatihatul kitaab. Mbokk yi, le Patriote 7 TV officiel ñu ngi leen di ñaanal kooru jàmm, kooru tawféex ak salaam. Di leen wax ne rek gis ngeen biig indil naa leen programme bu yees ci waxtaanu koor, àndoon ak Oustaz Ahmed Guèye, incha Allah. Mu nekkoon waxtaanu am solo. Noonu rek la ñuy continuer di ànd ak yéen bu soob Yàlla. Di leen wax rek ngeen continuer di abonné ci seen bi, incha Allahu, te di ko ñaanal balay koor gi di jeex ñu daal di atteindre objectif bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.